Ma ne ko médecin boo ma laajoon sama affaire, dama leen ne kii na dund, doom bi dem, parce que kii warul dem. Caa ci hôpital bi yëpp, yuuxu ci hôpital bi yëpp, ñu may dalal ay médecin bu ne hôpital bi ñëpp a mujjee ñëw, ñëpp médecin ne non lii, non lii dafa metti, dafa metti. Après comprendre tuma affaire yi jëlee ma kaw trop sax, trop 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 trop. Munu ma ko annoncé yaayam, mu ngi toog ci biti ak rakkam, munu ma leen ko annoncé. Maa ngi tiit, maa ngi mel ni kuñ ne dañ lay tëj prison, dootoo génnati. Bi ma yëgee tëj bi ba nii may waxee yow nii, nelaw mënuma ko, lekk waxi noppi.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟
Ah, dama ni bismillah, ku doon laajte faali ngoye ngi nii. Seen produit naturel xarañ 100% bio yegg si na. Jaaxle jeex na de. Produit la bi nga xamante ni ñu ngi koy defaree à base de plante. Teg si dama ni la amul benn effet secondaire. Xarañ rek ci yokku kattan ak cawarte. Ey xarañ, benn jeeg meretu fi jëkkëram. Kon yow mi am jafe-jafe sa néegu sëy, wooteel gaaw ci numéro yi: 70 669 69 29 wala boog 77 317 03 41. Ak xarañ ñëppay xarañ.
Salaam chers internautes Médina TV ak ñëpp ñi nga xam ñoo ñu suivre un peu partout dans le monde entier, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte ak contentement ñëw tey di leen dalal li nga xam ne mooy seen entretien du jour. Kii ñu toogoon nag, c'est un frère. Ñu ngi fii nga xam ne mooy Rebeuss, ñëw seet fi benn copain boo xam ne dafa am benn tiis boo xam ni moo ko arrivé. Mën nañ ne def na presque 5 jours ou 6 jours da jabaram moo doon accouché, ñaax li nga xam ni mooy bakkanam, waaye doom ji mujj na des. Mi ngi nii toog nag, dañuy waxtaan ak moom, laaj ko li nga xam ni dal na ci kaw muy tiis bi, mu wax ñu tamit, parce que tamit dégg nañ ci ay yenn sources yu ndaw yoo xam ne bëgg nañ mu leer quoi. Moo tax tey ñu ñëw toog di waxtaan ak moom quoi. Wuri, nuyu nañ la.
Waa, ziar naa leen, delloo ziar, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Médina TV, képp kuy seetaan rek maa lay delloo ziar bu baax a baax a baax, di delloo lépp si loxo Yàlla tamit. Den wax ni xeexoo bi fi am moom, maa ngi koy bokk ak ñëpp, maa ngi koy bokk ak ñëpp, ndax ki wàcc sama soxna la, sama soxna, sama xarit, sama rakk. Kooku sama lépp la. Kooku yemul ci soxna rek, kooku daf ma féetewoo fu ne, féete na ma fu ma kenn féetewul. Soo wàccee ni liggéey, muy bëre ak yow, di kaf ak yow, boo demee xëy mu lay woo téléphone, lan moo tax doo ma woo? Boo ko woowul sax mu xuloo ak yow. Mais nag am na loo xam ni du lépp la ñu mën a wax quoi, du lépp la ñuy mën a wax. Sëy naa moom 3 ans, Yàlla def doom judduwu ci. Quatrième année bi, quatrième année mooy dugg si nii, doom judd, mu Yàlla may ko doom bu jigéen. Mais doom bu jigéen bi Yàlla def mu ngi dund, mais yaay ji dafa dem.
Mënuñu ñëw ci yaay, ci yenn condition la ñàkkee bakkanam?
Waa, yaay ji nag, elle a trop souffert. 9 mois de grossesse, elle a trop souffert, dafa sonn, lekkul naanul, lekkul naanul. Hôpital boo xalaat yóbbu nañ ko fa, yóbbu nañ ko fa. 2 jours lay wér, 3 jours mu tëddaat. Perfusion moo koy jugloo, boo ko perfusion wul du jug. Chaque jour tu l'amènes à l'hôpital pour mu mën a nekk nit, pour mu mën a waxtaan ak nit ñi. Biir bi sonal ko, sonal ko, sonal ko lool, sonal ko lool sax, barki Yàlla.
Est-ce que dans hôpital yi daan nañ la defal analyse pour xam, parce que grossesse dafa métti, est-ce que dafa amoon beneen feebar boo xam ne dafa àndoon ak moom wala?
Waa, en fait maa Abdou bi nekk Parcelle la njëkkee yoon. Ñoo ko téye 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 presque ba moom ay 4 mois, 5 mois. Ñooñu xëy un bon jour mu fatta dem fa. Ñooñu ne ko non, mëntuñ la téye, il faut nga dem Nabil Choucair, il faut nga dem Nabil Choucair.
Mais bi leen wax ne mënatuñ leen téye, est-ce que wax nañ leen lan moo waral ñu mënatuñ ko téye?
Parce que nee na ñoom dafa fatt, te bi mu fattee yoratuñu, mënuñu ko téye saa woowu noonu, amuñu matériel qu'il faut, ñu yóbbu ko Nabil Choucair. Te avant ñu ko yóbbu Nabil Choucair nag, ñoom neew nañu dafa am xorom. Mais nag médecins yi ñoom ñoo ko wax ay feebar yu bari ci yaram ne ko da nga am xorom, da nga amee diabète, da nga amee fibrome. Yooyu yëpp mu def ko ci bopp bi, mbaale ak moom. Loolu début grossesse dañ ko wax fibrome bi, début grossesse dañ ko teel a wax fibrome bi. Pour man dañ ko doon bàyyi noonu, dañ ko wax mu ëmbaale ak moom, mu ëmbaale ak moom ba ci kanam. Mais dañ ko teel a wax, mu teel ko def ci bopp bi. Le fekk mu teel ko def ci bopp bi nag, di teel a xalaat. Su ñëwee ne ma: "Wuri, dama am fibrome, man dama boole feebar yu bëri sama yaram, yow da ngaa xamul rek." Ma ne ko: "Booy, di nga jóg ak jàmm, ndànk rek, dalal."
Mu dem Nabil Choucair. Bi ko gaa affecté Nabil Choucair, mu dem Nabil Choucair téye ko. Nabil Choucair téye ko, dugg ko ci salle boo xam ne ñi di accouché ak koo xam ne accouché wul fa ngay ne, te moom dafa amee tension, dafa amee tension. Léegi la fekk tension bi surmonté nag, sonal ko, muy fatt. Xam Nabil Choucair jël téye, di piqûre, di ko sonde, di piqûre, di ko sonde, di sonde, di piqûre, ba mu mat 2 semaines, mu xëy rek siisu un bon journée, moom day ñibbi par force. Médecin wax mu kalaate ci hôpital bi ne moom dafa sonn, dafa sonn. Médecin ne ko wéeroo, mu ne la moom day ñibbi. Médecin yi jékki-jékki toog ba 1 heure du matin, man ba ma ñibbi. Médecin yi ne ko woo ma ne ma ñëw jël sa jabar. Ñu delloo ma ko, ñu delloo ma, ma dem, ma yeewaat fajar yóbbu ko Mamadou Diop bi ne Liberté 6, parce que dafa sonn. Parce
Est-ce que tamit bi nga demee, xam nga dem hôpital yomb na, mais est-ce que tamit seet nga médecin yi nga xam ne ñoom ñoo qualifié pour li nga xam ne mooy feebar boo xam ne dafa ànd ak grossesse?
Waaw, le fait que côté boobu noonu, ñoom médecins yi, pour man loolu seen liggéey la, parce que man je ne suis pas un médecin. Juste man day feebar, ma yóbbu jox ko ci loxo médecin. Pour man médecin yi ñoo war a def seen liggéey, mais pas man maa ñëw wax leen def leen léegi léegi lii. Man hôpital yaakaar laa ci am. Su ma xasee ba dugal ko hôpital, pour man médecin mooy naan lii ak lii ak lii ak lii moo koy faj. Mais la fekk su malade bi ñëwee, man ordonnance rek laa mën a jënd, mënu ma jënd leneen. Koo xam ne 6 mois dañ ko tëdd, ñu la yóbbu hôpital di la indi, di la yóbbu hôpital di la indi, nangoo def benn activité, te mënoo wax nit da nga feebar, ñi la jege rek ñoo ko xam. Woowoo nit di ko ñaan, kenn xamul la. Ñu dund loolu, dund loolu, dund ba mu ne Nabil Choucair, ba Nabil Choucair delloo ñu ko, delloo ñaar ñay dossier. Ma ne Mamadou Diop, Mamadou Diop la même chose, téye ko 2 journées noonu, ñu mënuñu ko faj, on n'a pas de gynéco. Mamadou Diop bi ne Liberté 6, ñu ne ñoom amuñu gynéco. Ma delloo jóge foofu lijjanti polyclinique bi nekk Poste Médina. Après fii la mujjee suivre ay traitement.
Bi nga indi fii, état bi xaw na amélioré wala?
Bi ma ko indee fii, état bi xaw na tane, état bi xaw na tane. Médecin bi di ko, gynéco bi di ko suivre, muy ñëw di def ay traitement. Mais man li ma xaw a jaaxal mooy hôpital yi mu jot a jaar, analyse yi mu defoon andi ñu, parce que bi ma ñëwee polyclinique, j'ai damaa refaire tout, lépp laa defaat.
Lu moo tax bi nga ñëwee présenté wala analyse nga
Lépp jox naa leen ko, lépp jox naa leen ko, mais man li ma jaar, analyse yi mu jot a def sax def la waat nañ ko polyclinique. Ils ont tout recommencé. Demal Abass Ndao, may dem ana Abass Ndao di jëlee ay résultats di yóbbu. Loolu yëpp dund naa ko.
Durant 9 mois nga dund.
Durant 9 mois ma nekk ak moom ci situation boobu, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, du lekk, du naan, di woccu rek. Lu mu gée, lu mu dugg ci géem gée woccu. Mu dem ba loof jeex, dem ba loof jeex.
Xanaa demoon seet ñi nga xam ne ñooy sëriñ traditionnel?
Sëriñ traditionnel, dernier moment lañ mujjee dem. Ma naan ko bul dem, toogal, sa bébé bi formé woon na ba pare, sëñ yi dañuy lekk sa xaalis. Mu ne ma doom bi day judd ak jàmm. Ma ne ko mais toogal. Muy dem ñu koy jox ay garab. Ma ne ko toogal. Boobu fekk 2 semaines moo desoon mu war a mu am 9 mois net.
Bi demee sëriñ yi, lu ñu leen wax?
Sëriñ yi dañ ko ne, dafa dem sëriñ bi ne ko sa doom bi daa am lu mu àndal, il faut nga faj ko. Ma ne ko man li ngay wax nii gëwuma ko de.
Mu àndal comme lan la àndal la wax?
Da nga ànd ak genre sorcellerie, il faut nga jug ci, il faut nga jug ci, sinon doom bi malformation lay ñëwee. Ma ne ko hé, dalal jàmm, kii day jut ak jàmm. Boobu ba léegi ñu ngi ci, nañ ci yeggali. Mais xam nga rek jigéen ak góor du ñu xëccoo. Ma toppal ko bëgg-bëggam, muy dem di ñëw di ma fekk. Dem na ñaari yoon ñëwaat fekk ma toog. Mais durant loolu yëpp.
Moo amoon na yaakaar ci bi mu demee ci nga xam ne mooy sëriñ bi ko doon faj?
Amoon na ci yaakaar, amoon na ci yaakaar, waaye da ko doon jàppale, waaye xaritam la, waaye da ko doon jàppale, waaye da ko doon calmer. Waaye premier jour bi mu fa demee, bi ñëwee nelaw na. Jour boobu laa ba sa xam ne nelaw na, nelaw na ba 5 heures du matin. Jour boobu c'est la première fois.
Benn moment toogoo xalaat ci kon bu démb doon tey du ma dem hôpital yi, ci kii laay jëkkee wala?
Man dama comprendre tuma affaire ma jëlee kaw 9 mois hôpital boo xalaat, heure bu ma fëggee na ma nii ma jug, heure bu ma fëggee na ma sama biir yóbbu ma hôpital ma jug, man tooguma sa di xaar.
Mais tey est-ce que yow amoon nga liggéey boo xam ne mën na la dimbali ci biir durant li nga wax 9 mois yëpp? Gis nañ grossesse dafa métti léegi, mais nga war ci topp daw hôpital góor guddi guddi bëccëg ak ordonnance ak yooyu, noo doon def pour mën a def loolu?
Yàlla xam na ne yor ma place, yor ma magasin, yor ma place, yor ma magasin. Sama moto laa yor di ko lijjanti, di ko lijjanti, di daw, di ko lijjanti, nekk ci tali bi.
Des fois man ne ci tali bi di jaay pièce, su pièce bi doxul ma ji cag-cag, lépp pour bañ mu tëdd, bañ ñaan nit. Su ma client woowu ne ma jaay ma pièce oto bi, ma jël moto bi cag-cag. Des fois cag-cag bi du dëgër, nga am marché client nga jaay ko, daw génn toog xaar. Lu ma am dajale ko toog xaar, ndax xam naa ne chaque jour la ma dem hôpital.
Tey bi ñu ñëwee ba nga xam ne mën naa ne mën nañ ne baara nañ ko. Léegi des na mu am doom. Bu ñu demee hôpital, si yenn condition la amee doom, bëgg a xam.
Moom déjà baare bi sax waxuñu ko baare nañ la. Dafa dem hôpital le 2 rek fatt, matin la dem rek fatt.
Xanaa amuloon carnet boo xam ne doon ngeen xool?
Amoon na carnet, amoon na carnet. Nee naa la am na loo xam ne du sama liggéey, liggéey médecin la, parce que ce sont des professeurs, ay médecins yu qualifiés, ils sont diplômés. Du maa leen jël, état leen jël ñu toog. Kon man du ma ne médecin bi léegi lii ngay def, man li ma mën ñëw indi rek ne jox leen. Dafa ñëw hôpital le 2 fatta, mu ne ko rendez-vous am, dernier jour rendez-vous c'était ça. Mu ñëw hôpital fatta, bi mu fattee gars yi fexe def le tout, defal ko oxygène, mun nooy waat jug. Le 2 décembre bii nii lañ ko defaral loolu. Lundi la ñu defaral ko, mu jug, mu woo ma téléphone ne ma yow damaa daanu. Ma ne ko ok, j'arrive. Ma ñëw hôpital jënd ko ay yenn médicaments yi, bàyyi ko mu dem. Ñu ne ma ça va, na dem. Médecin bi ne ko lu la metti rek fii ak balaa loolu rek ñëwal. Mu woo ma téléphone ne ma damay dem sama kër yaay, fa laay tooge. Ma ne ko pour la? Mu ne ma fa laay tooge. Ma ne ko sa kër yaay heure bi nga fay dem, yow demoo fa ba léegi ngay dem? Mu ne ma heure bi laay dem sama kër yaay parce que baare nañ ma. Ma ne ko ok. Mu dem kër yaayam, mu dem woo ma téléphone ay 2 heures ne ma ñibbisi naa. Ma ne ko ah ok, kon baax na. Mu ne ma est-ce que doo ñëw maam lu ma la wax? Ma ne ko non, instant dama xaw a jàpp. Mu ne boo wàccee ñëwal kër ga. Ma ne ko ok, baax na. Ma toog ba 5 heures mu woowaat ma téléphone, xaw ma 6 heures, ñëwal, dama la soxla, am na ñuy waxtaan. Ma ne ko dinaa ñëw. Ma toog ba 23 heures, woo ko téléphone ne ko man ne maa ngi door a wàcc. Non, boobu maa ngi waaw bi tam man comprendre tuma loolu ma woole man pour man ay caprice la, parce que dafa tàmm dama def yooyu ay ñëwal foo nekk. Man ma jàpp ce sont des caprices yu jigéen, parce que le fekk dem na hôpital, ñëw na, ça va, nee na ma ça va, maa ngi kër ga. Ma ne ko ok, kon yaa ngi sa kër yaay, foofu di nga mën lekk, di nga naan. Ba 23 heures ma woo ko, mu ne ma jarutul ngay ñëw, dafa guddi, damay tëdd. Ma ne ko ah, mu ne ma non, jarutul ngay ñëw, dafa guddi, damay tëdd, suba dina liyanti loolu. Ma ne ko amul problème. Ma tëdd sama néeg, 2 heures du matin téléphone bi sonné, ma jël, mu ne ma kaay yóbbu ma hôpital nga indaale taxi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma kaay yóbbu ma. Ne ko non, arrêté sa caprice yi waaye munoo tolloo ko foo amee doom, parce que yow sonnoo ba sonn foofu. Mu ne ma ankay, ñëwal. Ma jël taxi dem fekk ko fa. Ma dem taxi, ñëw jël taxi fekk ko foofu, mu wàcc ànd ak yaayam, ànd ak rakkam, ñu dugal ci taxi bi ñëw polyclinique. La fekk ñu ñëw polyclinique.
Boobu fa lañ nekkoon ñoom?
Parcelle.
Mooy Parcelle.
Hôpital Parcelle. Waaw, ñu ngi këram Parcelle. Ma jël indi ko polyclinique. La fekk ma indi ko polyclinique, ma ñu indi rek ñu dugal ko urgence directement. Ñu dugal mu loof, kanam bi changé, kanam bi dafa changé durant huitième mois, neuvième mois, beneen nit la woon.
Mais ci jour bi dafa gën a changé kanam.
Dafa gën a changé, dafa gën a changé.
Bi nga ñëwee xool kanam bi, lan nga njëkk a yëg?
Non, man sama yaram dafa daw. Ma ne ko su démb doon tey lu ma la teg lii, su ma xamoon ni lay demee li du la dalle. Ma ne ko yow dootoo ëmbati ci kër gi, yow ni ngay ëmbee, yal na la Yàlla génne ak jàmm. Ma ne ko dootoo ëmbati ci kër gi, ni laa ko doon waxee. Ba dimanche, je me rappelle, dimanche ñu toog ni mu ne ma wuri, ma ne ko dinaa, mu ne ma doom bi day judd ak jàmm. Ma ne ko day judd ak jàmm. Mu ne ma dinaa ko nàmpal. Ma ne ko di nga ko nàmpal.
Moom moo la wax loolu?
Moom wax loolu dimanche. Mu ne ma raayal ma sama biir bi, xool ma xale bi ni ma sonalee, may raay biir bi. Ma ne ko naan dañuy nelaw ngir Yàlla, nelawal. Loolu dimanche la xew loolu yëpp. Mu ne ma doom bi dina judd de. Ma ne ko dina juddu kay. Ma ne ko nag incha Allah na doon li gën, dina juddu. Loolu yëpp wax naa ko guddi bi. Dëgg saa mu ngi tàggatoo, mu ne ma man su ma tëddee nag dee. Ma ne ko oh, bàyyi sa waxi dof yi. Si laa ko tourné woon ko ginnaaw, ma ne ko bàyyi sa waxu dof yi ngay wax.
Kon lu mu dee dafa nekkoon moo boo xam da ko doon.
Moo dee da ko doon wax.
Sa nopp quoi.
Waaw, da ko doon wax, da ko doon wax. Ba pare weer bi dafa xabtalu woon, xabtalu woon. Buy wax day soxor, day agressif, day agressif. Buy wax ak yow nga naan ko kii dafa réew, fekk ndëgg ñun comprendre ñu parce que ay xale lañ.
Mais kon ci biir wax, est-ce que jàppoon ni que ni dañ ko jàpp affaire seytaane moo ko jàpp wala dara, xalaatoo loolu yow?
Non, man wax dëgg fa Yàlla sama xel demul ci yooyu yëpp, parce que man bu waxee ma ne ko hôpital rek. Man moom heure bu waxee ma ne ko hôpital, man sama xel moom hôpital rek la ko doon wax, demal hôpital. Ëmb moom hôpital laa ci yaakaar, parce que man awma ci xam-xam bu bëri.
Léegi jour bi nga xam ne moom la war a accoucher, ban heure la accoucher?
2 heures du matin laa ko indi polyclinique.
Ma ñëw, médecin yi ne ma jëndal ay garab, ma jënd ay garab, ma ñëw, sama kanam lañ ko piqûre. Ñu jox ma benn tube ne ma yóbbu ko Abass Ndao. Ça fait 3 heures du matin déjà la fekk may génn polyclinique dem Abass Ndao 3 heures du matin, ñu woo ma ne ma dafa piqué crise, dafa xëm. Noonu laa loolu laa ci toll. La tàng may jóge Abass Ndao di ñëw 4 heures du matin, ñu ne ma am na doom bu jigéen.
Accouchement normal la wala?
Dañ ko césarienne, ko césarienne, génnee doom bi. Noonu laa ci toll. Loolu.
Génnee doom bi la ñàkk bakkanam?
Non, dund na mardi, mais mu ngi réanimation. Mercredi yeew na ba ne sama yaay: "Doom bu lan laa am?" Sama yaay ne ko: "Doom bu jigéen." "Rafet na?" Mu ne ko: "Wax, rafet na." Mu ne: "Waa, toggal leen ma supp." Ñu toggal ko supp, toggal ko ruy, yóbbul ko ko. Mais pour nga gis ko, da ngay taxaw ci fenêtre bi gis ko. May xëy hôpital, chaque jour da ngay jënd quatre ordonnances, chaque jour da ngay jëndal quatre ordonnances.
Réellement, bi mu amee doom après, waxaatuñu ne ban feebar moo nekkaat ci?
Non, ñun médecin yi, ñun gisuñu woon médecin parce que la fekk ñun ci biir lañ nekkoon.
Mais attends, comme tey yow sa jabar la, am nga yow droit dem seeti médecin bi, laaj ko: soxna si, lan moo koy metti ak lan la yëg?
Waaw, tey jii may wax yow nii nii nii, tey dem naa hôpital, tey jii dem naa hôpital, nañ ma bàyyi ba suba ma ñëw.
Ñu wax réellement lan la?
Waaw, ñu wax ma lan la, nañ ma bàyyi ba suba ma ñëw. Mais ñoom nañ ma tension éclairci, xaw ma tension lan, am na nañ ko tuddee benn tur, tension daal la, nañ tension la parce que moo surmonté jeudi bi. Jeudi bi affaire bi surmonté, ñu takk ba
Après ñaata fan nga def mu doog ñàkk bakkanam?
Mardi, mercredi, jeudi. Jeudi muy door a décédé. Te durant 3 fan yooyu dund naa lu tar, lu tara tar tar sax.
Balaa ñuy ñëw ci loolu, xale bi moom bi muy juddu am indaalul benn feebar wala?
Xale bi dafa fattoon, dafa fattoon. Xale bi moom daa fattoon moom. Xale bi mercredi lay door a yuuxu, mercredi lundi ci guddi ba mercredi lay door a yuuxu. Mercredi moom la xëy di yuuxu nag, di yuuxu, di yuuxu, arrêté. Jeudi mu xëyaat di yuuxu, di jooy, mel ni ku sentiroon yaay ji day dem.
Yaay ji jot na ko nàmpal wala jot na ko nàmpal?
Yaay ji gisul sa doom. Yaay ji tegul sa doom bët.
Kon ñoom ñaar Gisante wuñ.
Gisante wuñ. Gisante wuñ.
Léegi bi nga ñëwee, ñu annoncé la ne moom yaayam gaañu na hôpital, yow lan bu ñu la ko waxee automatiquement, lan moo njëkk a ñëw ci yow?
Annoncé décès bi mooy jeudi matin bi dama xëy ñëw hôpital, ñu woo ma fajar, ma bàyyi sama liggéey ma ñëw, ma bàyyi man bàyyi samay nelaw ñëw hôpital, ñu jox ma ñaari ordonnance yu gudd, ma dem jënd ordonnance yi ñëw, ordonnance yu bëri ma jënd ko ñëw. Le temps ma jëndee ñëw jox leen, ma ñëw fii sama kër yaay, même pas 20 minutes ñu woowaat ma ne ma ñëwal, am na beneen ordonnance. Ma dem ñu joxaat ma yeneen ñaari ordonnance, ma jëndaat ko. Ordonnance yi di tegloo di tegloo. Léegi nag sama yaay dem fa di ko xool, mais man ni ma ko gisee, ma gis ñu bandage bët yi, médecin bi ne ma non, ça va aller, ñu ngi ci. Mais ma gis ñu branché ko ay racole yu bëri ci yaram bi, ci loxo yi, ci tànk yi, ci bakken yi, ci gémmiñ yi, ci bopp bi. Mais après comprendre duma quoi, médecin bi ne ma non, ça va aller, ñu ngi ci. Ma gis ay médecins yu bëri wër ko. Bon, ay 15 heures, 16 heures, ma am benn sama yaay ne ma: "Est-ce que doo dem, parce que li ngeen di fay hôpital dafa bëri, am na benn femme bu fa nekk dina la utal prise en charge, parce que li ngeen fay dafa bëri." Parce que même le caissier dama fa ne, mu ne ma kon dafa kanu te génnagul, mais yéen ngi bëgg a dee de. Ma ne ko waa, gis nga de, mais na jug rek, bu jugee soxna si dina xam ne lépp dëgg la, na jug fi mu tëdd rek. Ma ñëw nag, médecin bi toogloo ma foofu di ne ma xaaral ma dugg. Ndëgg ma li ma toog foofu noonu noonu yëpp di xaar, man j'ai pas compris si médecin bi xamoon na ni elle est morte ou pas, parce que médecin dafa ne toogal xaar. Médecin bi dem yërnu ne ma dañoo nekk ci benn malade. Ma toog di xaar, toog di xaar, toog di xaar ba 17 heures, médecin bi ne ma: "Est-ce que doo dem nga ñëwaat?" Ma dem ñëwaat, ma non, ma dem bi ma nee génn di jox sama benn copain benn otom, ñu woo ma poste Médina, rond-point pompier. Sama yaay moom woo ne ma sa jabar décédé na.
Te yow yaa ngi ci hôpital bi?
Non, boobu man génn naa, maa ngi rond-point pompier di delloo oto bi.
Ñu wax la ko?
Ñu annoncé ma ko. Sama yaay fa laa ko bàyyi. Ñu woo sama yaay annoncé ko, sama yaay woo ma annoncé ma ko. Xaw ma damaa jéggi rond point bi, xaw ma dama laal demi tour, oto bi dafa yéex ci man. Après dama obligé taf oto bi ci diggu tali bi noonu, dem sama yoon, wàcce daw dugg hôpital. Ma daw dugg ñëw, médecin bi wax ma ne ko non, loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Li ngeen di wax ni, est-ce que xoolaat ngeen ko? Kooku dafa bokk ci man, kooku dafa bokk ci man, kooku mënul dem. Médecin, il faut ma gis ko. Mais bi ma ubbee corps bi ba gis ko, oh, lu garaaw moo jóge ci man. Ni ma daanoo sa si suuf yi xaw ma ko. Ma xam ne kii ma doon fanaanal moo dem tey, kii ma doon bëreel bëreel moo dem, kii ma doon ñëw mu may xas di ma tooñ moo dem.
Non, kon adduna bi jeex na ba pare. Ma ne ko médecin boo ma laajoon sama affaire, dama leen ne kii na dund, doom bi dem, parce que kii warul dem, kii warul dem, kii warul dem. Médecin, kii dafa bokk ci man, kii dafa war a nàmpal, dafa war a nàmpal, war a téye doomam nii, ñëpp di gis xam ni doomam la. Mais li Yàlla def, ma caa ci hôpital bi yëpp, yuuxu ci hôpital bi yëpp, ñu may dalal ay médecin bu ne hôpital bi ñëpp a mujjee ñëw, ñëpp médecin ne non, lii non, lii dafa metti, dafa metti. Après comprendre tuma affaire yi jëlee ma kaw trop sax, trop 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 trop. Mënu ma ko annoncé yaayam, mu ngi toog ci biti ak rakkam, mënu ma leen ko annoncé. Maa ngi tiit, maa ngi mel ni kuñ ne dañ lay tëj prison, dootoo génnati. Bi ma yégee tëj bi ba nii may waxee yow nii, nelaw mënuma ko, lekk waxi noppi.
Souvent dañuy gis Sénégal, bu fekkee da nga am jabar muy accoucher, mu gaañu, mu bàyyi fi doom, day naan garaaw, mu bàyyi na fi doom. Léegi ñooñu noonu di wax loolu, yow lan nga leen di wax?
Non, damay ne ñooñu dañoo xamul li ñuy wax rek. Gis nga affaire bu la dalee, ku lay conseillé, ki lay naan defal lii, kooku xëy dem bàyyi fi lu ndaw a ndaw, nga ne ko garaawul. Non, foofu li ngay yëg sa yaram, yow Yàlla rek ko xam. Gaa dama leen xam lu ma leen mën a wax, dañ delloo seen xel ci Yàlla bu baax. Gis nga ki décédé dafa xeex, dafa fighting ba indi doom. Dëgg la, mu dem bàyyi fi liir, après da nga koy xoolee liir boobu noonu, mais yërmande boobu noonu am ci bi nga amoon ci sa jabar, ndax di nga ko amati ci nit? Ndax di nga toogaat sa yaram di daw, surtout maa ku la jege, ku la bëgg, ku lay conseiller, ku lay wax lu baax, xam mbokk, bëgg ñëpp. Kooku su ma ko présenté ginaar sax day bëgg ginaar bi, su ma foree nit indi ko sax mu bëgg ko, waxtuma laa mbokkam, mën togg, mën joxe. Mais nag famille bi mu bokk la de, bànne Yàlla bokk, bànne Yàlla koo xamul dégg nga ko. Ñoom mbana lañu xam, xamuñu benn bool, ñaari bool, ñooñu ay mbana, ay mbana lañu xam. Moo tax sama soxna éducation boobu lañ ko yaree, mu ñëw, boo ko joxul sa day toggal boppam, ñëw defaral la, jox la, ne la lekkal. Saa saa bu ko Yàlla xiiree, mu ne la kaay ma lebal la, lebal boo xam ne du la fayeeku. Wax jee bëri rek, coow lay bëri rek, boo ko fay mu ne la waa tàmm nga ko, sa jikko la, tàmm nga ko. Bu subaa mu defaat la même chose.
Kon daal dafa mel ni complicité bu garaaw ngeen doon dund yéen ñaar durant 4 ans yi ngeen nekk, wala avant 4 ans yi jotoon ngeen dund loo xam ne lu metti woon na wala?
Avant 4 ans dund naa moom relation 2 ans. Bi may takk, coow li bëri, doo takk sa mbokk rek. Man leen kii laa bëgg, moom laay takk. Coow li bëri lool, ma ne moom laay takk force.
Moom mu nangul la lool.
Moom mu nangul ma lool, moom tam bàyyi ay nit ne Pël Fuuta bi rek ñëw toog muñ. Aw ma dara nag, aw ma château, aw ma kër, mais maa ngi suturloo. Kenn du ko ñee, kenn du dugg sama néeg ne ko ceeb ca mbayam. Ay mboqam ñu ngi may dégg, amul kenn kuy dugg ci néegam ne ca mbayam. Bu la rombee doo ko ne kii, mais attends, kii xanaa ki muy seen milliardaire la wala millionnaire. Bu rombee da ngay kontaan, boo duggee këram sa xol lay fiix ndax ni mu mel. Su ma yorul dara sax moom mu ngi ci jàmm. Billaay wallaay, daa bokk ci man de, waxuma la ay bokkanto, dafa bokk.
Tey ba dem bàyyi la doom, doom la bàyyi.
Doom bu jigéen, bàyyil ma doom bu jigéen, looloo ci garaaw.
Tey bi mu nekkee ci problème yooyu wala ci feebar boobu, mën nañ ko wax noonu, waa këram daa nga leen dégg?
Waa këram, yaayam chaque jour, papam chaque jour, raqam moo ko doon soutenir 2 derniers mois yi. Raqam moo ñëw yor ko 2 derniers mois yi ba lii dal dal ko nii. Raqam moo doon ñëw di fanaan ak moom foofu ci kër gi, di nekk ak moom foofu ci kër gi. Su ma xëyee liggéey bàyyi leen foofu noonu, fajar mu woo yaay ji, yaay ji daw ñëw, te yaay ji mag la. Billaay wallaay, Ñëw taxaw, ma dem liggéey.
Ñëw taxaw.
Lu ma am su ma wooyee hôpital, ma ñëw daw ñëw def ko ci toogaat.
Ci biir hôpital bi de bi muy war a def accouchement, da nga si biir wax da nga dégg, dama dégg nga ne da nga jënd ay ordonnance yu bëri bëri. Tey mën nañu xam supposons ñaata nga ci def, parce que tamit bakkan loo ko jëndee jar na ko. Mais tamit dañuy bëgg mu leer nga wax ñu.
Li ma jënd, est-ce que xamante naa ko? Li ma jënd bëri na de, waxuma la garabu pharmacie yee hôpital bi yi ma fa jënd bëri na de. Waaw, ci biti moom pharmacie waxi noppi, pharmacie Guigon, Cheikh Amadou Bamba, Pharmacie Abass Ndaw yëpp dem naa fa di jëndi garab. Waaw, durant mardi ba jeudi moom, surtout ma jeudi. Non, jeudi moom j'ai trop dépensé jeudi bi muy gaañu. Jeudi.
Xamoon nañ ay médecin.
Bon.
Souvent dañuy naan médecin yi des fois dañuy xam ne médecin dafa gaañu, ñu bëgg la jënd loo garab yoo xam ne day bëri trop.
Waaw, loolu nag man moom ma desee wóor nag. Nee naa la man médecin yi mun ma nekk à leur place. Ñoom ñoo xam, ñoom jàpp nañ garab bu ko mën a faj rek dañ may ne jëndal. Luñ mën ñoom, luñ mën a ñoom, luñ def seen bopp war na wér rek, jëndal lañ lay wax. Waaw, mais que j'ai trop dépensé, trop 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 ça.
Léegi bi loolu amee, nan nga def pour wax ko famille?
Famille moom papa
ñi nga xam ne xale bi décédé na.
Papam laa woo directement, ne ko: "Père, foo nekk?" Mu ne: "Maa ngi nii ci grand place." Ma ne ko: "Demal kër ga." Mu ne ma: "Lu xew?" Ma ne ko: "Dafa décédé na." Paa bi laa ko wax. Rakk ji di ma woo, jëluma ko noonu. Man ne ci hôpital yi, mënutuma contrôlé wu, mënutuma contrôlé wu. Yuuxu hôpital bi, xoolaat, ñëw xoolaat ndax affaire bi dëgg la. Ma ñëwaat xoolaat deuxième fois ndax dëgg la, ndax man ki ma doon bëreel moo dem wala du moom, ki ma doon wéttali, ki ma doon àndal fu ne moo dem. Looloo ci metti trop. Ma koy dund ba nii, maa ngi koy dund sama biir xol. Mënatuma jooy nag, instant mënatuma jooy.
Tey boo téye sa doom bi muy doom bu jigéen, bi nga ko téye, lan nga sentiraat?
Billaay, yaay ji laa santiraat. Li ma yaay ji doon wax yëpp ak li ma yaay ji doon soutenir lépp, dinaa ko def ci doom ji. Lu ma mën ak lu ma mënul dinaa ko ci def su soobee Yàlla, ci kàttanu Yàlla.
Bi affaire bi amee, am na ñoo xam ne ñoo ne bi mu gaañoo, am na ñoo xam ne ñoo ne indi seen part pour dimbali la.
Waaw, foofu moom dama fay xaw a taxaw tuuti. Maa ngi remercier famille Waly Seck bi, famille Papa Thione bi, di nuyu ndem si Yàlla si jaaga, ñoom ñëpp maa ngi koy ñaanal bu baax fi mu nekk. Man nag miinu ma leen, xaw ma leen. Man sama jabar bi mu gaañoo laa door a xam ne mooy kan. Sama jabar bi mu gaañoo laa door a xam ne mooy kan.
Yow mosu leen toog mu lay wax que ni moom am na lien ak ñoom wala?
Non, dañ naan toog mu naan ma sama magu yaay kër Waly la nekk, kër jaaga, moom ak jaaga ñooy ànd. Ma ne ko: "Kanute nga sant, ñay Sekk lañ sant, yemal. Kanute ak Sekk bokkuñu dara, bul xëcc sa bopp jëmale ko foofu." Mu ne ma: "Benn famille bi la." Ma ne ko: "Wéeroo." Mais musuma toog mu tàggu ma ne ma mu ngi fay dem. Lu dul dëj dëj rek la may tàggu ne mu ngi fay dem, mais après musuma tàggu ne ma maa ngi dem foofu yenn.
Kon bi ngeen feebaree mu metti, daa toog ay guddi yoo xam ne da ngay am problème jënd ordonnance sax.
Barki alxuraan.
Sa jabar na la xaar mu woo kii wala kii.
Am naa ko, mais nit du ma xamal. Am naa ko, mais nit du ma xamal, nit du ma xamal. Billaahi wallaahi wa taalaa, nit du ma xamal. Su ma ko amul sax damay dinaa leb xëy fayaat nit te du ma woo nit ne ko lebal ma.
Léegi waa kër Waly dañoo ñëw ci.
Dañoo bi xale bi juddoo, jouru dëj bi lañ ñëw gaare fa oto. Fat Bintu Rasul Seck, di ko nuyu au passage nag. Xawma ko, xamuma, mais dégg naa teraanga yi mu def ba pare ne moom mooy mareenu xale bi. Mu ne mooy mareenu xale bi. Indi na fa teraanga yu bëri, indi na fa teraanga yu bëri sax, ne ma bul jënd meew, bul jënd couche, bul jënd yére, bul jënd dara, lépp naa ko def ci xale bi. Boobu ba léegi amoon occasion pour remercier ko, yoruma numéro am, mënuma ko jaarale fenn, mu jaarale ko ci Taaxuja, parce que ñoom Taaxuja la ñu xam. Taaxuja moo koy remercier bu baax moom it tamit, di ko remercier bu baax, ndax bu ko neexoon mu ne teraanga yi du fa ñëw, am na ñu mu yelloon, mais dafa xam ni lépp ñun ñëpp bokk, ñun ñëpp am metti. Fat Bintu, maa lay ziar bu baax, di la nuyu. Ni nga nekkee marraine xale bi nag, jàppal ne du musa dañ, da koy nekk nag, da koy nekk de, da koy nekk, incha Allah rabbi, da koy nekk.
Tey sa côté famille, sa wàll ñi nga bokkal. Diiran bi xale bi feebaree ak bi gaañoo léegi, ñoom nan lañ taxawee si ak yow?
Sama yaay seetaanuma benn yoon. Sama yaay, sama jabar da koy woo 2 heures du matin téléphone. Sama biir day metti, defal nii. Sama yaay ne ko ban côté, mu ne ko lii. Sama yaay ne ko defal lii ak lii ak lii. Sama yaay seetaanu ko benn yoon. Lu mu jaaxle woo sama yaay, heure bu mu jaaxle woo, nekkoon xaritam, nekkoon gaynam, nekkoon complice am. Te man ku bëgg sama yaay dama lay bëgg.
Waaw, sama yaay seetaanu ma benn yoon. Sama yaay lu mu mën a ma fexeel ba buñ la reetaan, loo am loo amul def ko ci. Waa këram ñu ngi may dégg, waa këram ñu ngi may dégg bu baax. Lu ma am lu ma amul def naa ko ci, toog jàpp sama bopp nii toog tey. Bu doon hôpital mooy tax mu jug wala garab, non, kon dafa kenn du ko julli. Kon dañuy toog naan dañ koy xewal. Bu doon hôpital moo koy faj wala garab, bu dee garab bu cher day jug fi mu tëdd, téye doomam nii di ko allaité. Mais bu Yàlla soxlaa ñëpp ay ñàkk. Billaahi wallaahi.
Tey balaa mu jeex, ban souvenir nga mën a am tey jii Daba, ba xam daa ngeen waxtaan bu ma amee doom bëgg naa ko defal lii wala lii?
Souvenir bi ma gën a toppee mooy lan? Déposer passeport, utal kër, déposer passeport, utal passeport, utal kayit. Li Yàlla def du hasard. Dafa benn jeudi lañ ma ko may, je me rappelle, jeudi 10 heures lañ ma ko may. Dafa gaañu jeudi 15, jeudi 16 heures, jeudi 10 heures lañ ma ko may. Te ku jàq defuñu dara, seen waa kër laaj ñu ma ñaar dërëm, te ku jàq lañ def. Dafa gaañu benn jeudi 16 heures, le 5 16 heures. Ñu ma ko may le 2 février 2019 lañ ma ko may. 2021, waaw.
Ñi nga xam ne jot nañoo sëy te amuñu doom, ba seen jabar ñax seen bakkan dem te bàyyi leen dara.
Dama leen di masaw ne ñu gën a góorgóorlu, dama leen di masaw di leen gën a góorgóorlu, di leen gën a ñaax, surtout boo amee jabar amul doom, gënal téye, xam ne Yàlla day ñëw. Nit ki lépp looy ñaan na doon li gën ci yow, lépp looy ñaan na doon li gën ci yow, ndax nga mënal ko dara. Mais nit Yàlla ji kenn du xëccoog moom. Dafa bi ku ko newoon tey da ngay dem bàyyi fi sa doom, non non, du ko gëm, non, bokkul sa ci programme am. Tey ji mu ngi nii dem bàyyi ci tout tànk, koo wax mu ne la non non, am na tout tànk. Déedéet, tout tànk bi dëgg la, neex na trop, mais moom dafa waroon toog may tourné gis muy nàmpal sama doom. Mais li ma ci gën a metti mooy xale bi day dem màgg naan aw ma yaay, sama yaay dafa gaañu, ba pare muy wax keneen yaay wala du nàmp ci weenu yaayam. Xale boobu du gaaw am yërmande de, yërmande dafa gaaw a sax de. Il faut éducation bu baax mooy tax moom yërmande boobu, waaw.
Est-ce que yow pare nga pour nekk papaam ak yaayam, taxaw taxaw bi nga xam ne moom la ko yaayam waroon taxaw?
Nii ni may waxee yow, man pare naa pour lépp instant bii nii, waaw.
Bépp amul boo desoon ci yaayam di ko sotti.
Mu ngi ci xale bi toog, xale bi teelaa koy door a téye reetaan, teelaa door a téye xale bi reetaan.
Kon sa bët gën na gën na génn.
Moo tax rongoñ génnul tey.
Tey boo ko tëjee.
Di remercier waa Banaya, képp ku dëkk Banaya, képp ku dëkk ku muy dégg Banaya rek, Sissoko rek, Sissoko Banaya bi rek, Kanu teeg ñoom ñëpp maa leen di ziar, di leen ne mention spéciale. Yaayam moom dama koy beral loxo, yaayam dama koy beral loxo, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak taysiir, mu fekkee njëriñu sëtam bii, fekkee njëriñu sëtam bii nii ba kenn du ko ne xamoon nañ ko, mu tekki ba teral ñëpp. Mais Banaya moom mention spéciale laa leen di wax. Banaya cat ba cat, gis naa seen taxawaay, gis naa seen taxawaay fu waa dégg dëj bi, Tamba, Gambie, Casamance, fu nit de bàbbeeku ñëw na fa. Banaya moom awma seen fay, ñooñu moom mënuma wax dara si ñoom, mention spéciale.
Kon daal ci biir wax sa jabar bu mu ñaxee ba nga doo xam ban valeur la am.
Laa door a xam valeur am la, parce que nit yi fa ñëw, doole bi mu am, man dama ne woon fan lay jëlee nit yi.
Kon baax rek am solo.
Baax rek am solo, baax rek, leneen lu dul baax amul solo. Nit boo nekkee ci àddina, jéemal am nit ñi moo gën nga am alal. Moom amul woon alal, mais am na nit, ndax li mu am nii, ndax man dinaa dund ba am ko, ndax man dinaa dund bañ may dëjalee nii genre bi dëj bi, kilifa yi ñëw, ñëpp ñëw, jànkatu xasida yi ñëpp, wasifa yi ñëpp wasifal ko. Kii dama koy ñaanal gudd fan de, kii dama koy ñaanal de, fi mu nekk nii àjjana fi daw si directement laa koy ñaanal kii nii. Di ñaanal doom bi, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, Yàlla na ko Yàlla bàyyi mu màgg am ndey ak baay, mu am ndey ak baay. Ñëpp nag xañ nañ si, ñëpp xañ nañ si. Boole ma ci sama bopp kese, téew ma ko pour man kese, boole naa ko ak ku si mën a Ku xam ni ku xam Dafa Kanouté rek na xam ni sa doom la quoi. Dafa ñëpp la, Dafa ñëpp la, du pour man kese, ndax moom nitu ñëpp la woon. Fu mu romb day reetaan, ñëpp di masaw, ñëpp di masaw ñëpp. Képp kuy xaritam maa ngi koy masaw, di ko jaalewaat, di ko ñaanal Yàlla yéexee ñun ñi mu fi bàyyi, ñu mën a fekkee njëriñu njaboot gi ba ñu mën ko téye, am nañ ko téye, am ay tànk ñu ko sàmmee. Mais moom Banaya moom, li ma la mën a wax si waa Banaya, seetaanuñ ma de, dëj bi seetaanuñ ma de, ñëpp a ci taxaw, ñëpp a ci jàpp, te duñ ma gën a gore. Surtout maa waa kër ndaw si duñ ma gën a gore de, ay mboqam duñ ma gën a gore de. Dañuy xam ne nag Pël Fuuta buñ ko sekkal dina leen fay seen bor ba wis leen, dina leen fay seen bor ba wis leen. Billaahi wallaahi wa taalaa. Di nuyu sama benn copain nag, maa musee, di ko gërëm, ndax sonn na trop, sonn na trop. Moom 9 mois yëpp xam ne li ma doon dund. Maa musee Amath Thiam, maa leen di ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen bëggee ñaar ñooñu noonu. Saliou borom Medina TV, kooku moom aw ma fayam, aw ma fayam. Gaami bu ñu gisantewul, maa ngi dégg appel yi, maa ngi dégg appel yi, mi ngi yóndee, mi ngi yóndee de. Saliou du question de nii nii moo tax, mais day yóndee, day ñëw. Saliou hôpital fan yi moo géré woon de, bi dese bi jàllee ba nii moo géré, moo taxawaay taxawaayu papa. Kon moom awma lu ma koy wax du di ko ñaanal gudd fan ak wér ak taysiir, barki alquraanu karim. Képp ku bëgg a Dafa nag ak képp ku xam Dafa ak fépp fu soppe Dafa nekk, doom ji suñu doom la, ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp a ko bokk, ñun ñëpp nag. Dama leen di ñaan ngeen ñaanal ko mu gudd fan ak wér rek. Man loolu rek laa ñaan ñëpp, rek laa ci bëgg. Jërëjëf.